Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Aca jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi taxaw ak yaayu Amina bu Lady Diama. Ku ne xam na ko moom itamit, ñu mu doon ku ñu miin lool lool lool. Balaa may sore rek, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyonte ak ñi nga xamante ne ñu ngi koy bàyyi xel jamono ji.
Waaw frère, maa ngi lay bëggee bu baax, di am mbégte ci jàkkaarloog yow, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy mbokk internet yi, voilà.
Tey ji fi ñu leen fekk si fii muy yéen ñi nga xamante ne yàgg ngeen ànd bokk métier bi di ko def, tey ñu ci tànn ci ak tamit nga xam moom moo di Amina, donte yéen ñëpp ay jigéen ngeen, ci bésu le 8 mars bi ñu di leen di sargal. Tey yan kàddu rek nga mën a yëkkati ci loolu?
Waaw, Amina la ñu xam, mais ñun Aïda Ndiaye la ñu xam. Ñoo bokk Arcos bu Géejawaay depuis collectif mu yàgg lool, mu jiite woon ñu nekk suñu présidente, donc di ko doxal, di am ci taxawaay bu am solo nag. Aïda Ndiaye dara dara am sa fekkee bu Arco di presté ba Arco di taxawal leen. Kon dafay am solo bu baax a baax a baax bu fekkente ne mi ngi ci liggéeyam, ñun ñi fi nekk, ñun ñi nga xamante ne ñoo des Arco, ñoo ngi ci biir, ñu sargal ko. Loolu dafay jaadu parce que def na fi lu jar a sargal, te ba tey aar mi ngi ci ba pare di def lu am solo te kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda. Donc loolu yoon la ñu lay sargal en tant que jigéen nekk suñu milieu. Loolu moo tax ñu tàmm ko, ñu sargal ko.
D'accord. Milieu bi ngeen nekk, gis nañu ni théâtre sénégalais yi dañu ko bëgg lool lool, mais jamono ji léegi yéen ñëpp mun nañu wax yéen a ngi daw di dugg ci maison production yi, ci série yi ak yooyu.
Waaw, jamono ji ñëpp a ngi daw di dem ci série yi, mën naa nekk parce que xam nga métier su bu avancé rek dafay bëri ay ñu ko bëgg. Donc ñëpp loolu la ñuy sant Yàlla et que ñëpp mën a bokk ci série yi, pour être sincère, ñëpp ci mën a bokk parce que série ak lii ñuy waaj a def sur scène bokkul. Série da ngay ñëw ñu wax la action coupé, bu fekkee baaxul ñu defaraat ko, mais bu dee sur scène moom fala budda ni nga mën rek loolu ngay wane sur scène. Donc bokkul, ñëpp nag mën nañoo def série, mais sur scène moom il faut ñu jàng.
Intégration bi ci biir Lady Diama.
Waaw, en tant que artiste dañ ma peut-être dañ ma suivre, gis sama personnage ma intéressé leen, donc ñu contacter ma, ma waxtaan ak ñoom ba d'accord ci prix, après ma tourné la, c'est ça.
Est-ce que yomboon na wala yomboon?
Non, méttiwul parce que amaana jàng nañ li ñuy jàng, donc méttiwul quoi. Dem nañ gérer quoi.
D'accord.
Da yaakaar nañ ni neex na rôle bi, neex na Sénégalais yi.
D'accord. Tey ñi ngi sargal jigéen ñi ci 8 mars bi, waaye it ci fan yi ñu génn gis nañu coow yi nga xamante ne dafay am, la plupart mooy jigéen mooy jiiñ doomu wujjam wala dara lu mel ni viol. Gis nañu kaaw Fallou barki démb, gis nañu Amady ak keneen ak keneen, tant d'autres ñu ngi koy gis ci biir réew mi boobu ak léegi. Tey lan rek nga mën a wax ci loolu nga xamante ne ñu ngi koy wax ci bés bi nga xam ci la ñuy sargal jigéen?
Xam nga souvent dafa am violence faite les femmes par les femmes, maanaam violence bi nga xamante ne jigéen ñi ñoom lañ koy def, waaye ay seeni moroomu jigéen ñoo leen koy def. Donc loolu en tant que jigéen, man li ma leen di jox conseil bi ma leen di jox mooy en tant que jigéen, jigéen dafa war a defar, jigéen warul yàq. Donc boo defee loolu sa bopp rek, defe naa di nga am beneen taxawaay bu dul bii ñu taxawee. Voilà.
D'accord. Sénégal aussi tamit ñoo am habitude problème mu famille yi dañu koy jël léegi di ko yóbbu ci TikTok bi di ko live. Ci mel ni Adamo Californie, keneen ak keneen, ñoom ñooy live li nga xamante moom mooy xew ci biir kër jàmbur yi. Tey soo doon waxaat sénégalais wala nga leen di ñaax, loo leen di wax?
Waaw, sutura rek, sutura moo manqué parce que yow mi am sa biir kër problème, boo ko génnee jox ko Adamo dina ko live. Donc képp ku am sutura ci sa bopp, premièrement yow déjà nga am sutura sa bopp, yow sa dara du génn.
Donc loolu moo njëkk defarukaay ba njëkk, toogaay bi njëkk bi ñuy war a defar mooy kenn ku ci nekk ci ñun na am sutura ci boppam. Boo amee sutura sa bopp, doo xawi sa sutura morom. Boo amee sutura sa bopp, doo jël sa bopp di ko wili pande. Soo amee sutura sa bopp, doo ŋàññi sa morom. Donc c'est très important. Li war a am mooy nit yi am sutura.
D'accord. Tey gis nañu waykat bu mag bi aussi tamit Wally, ñu ngi koy wax ni dafa divorce ak ki nga xamante ne moom moo di soxnaam, di soxna Aïdara, mu doon jigéen ju jàmbaar yoo xam Sénégal yëpp noonu nañu ko. Tey loolu tamit ba nga ko déggee?
Ah, loolu nag yaa ngi may laaj bu doy waar. Ba ñuy sëy muy neex fekkeewu ma de, dama doon gis rek image yi di rafet. Donc bu ñu tàggoo tamit loolu wóoru ma amaana, wax dëgg Yàlla, franchement, te Yàlla bu mu am.
Maa ngi lay kontaanee, ma bàyyi la, xam naa ñu ngi lay xaar.
Merci beaucoup.
Jaajëf, kontaan nañu.
Merci. Ngay wane sur scène, donc bokkul ñëpp nag mën nañoo def série, mais sur scène moom il faut ñu jàng.
Intégration bi ci biir Lady Diama.
Waaw, en tant que artiste dañ ma peut-être dañ ma suivre, gis sama personnage, ma intéressé leen, donc ñu contacté ma, ma waxtaan ak ñoom ba d'accord ci prix, après ma tourné la, c'est ça.
Est-ce que yomboon na wala yomboon?
Non, méttiwul, parce que amaana jàng nañ li ñuy jàng, donc méttiwul quoi. Dem nañ gérer quoi.
D'accord.
Da yaakaar nañ ni neex na rôle bi, neex na Sénégalais yi.
D'accord. Tey ñi ngi sargal jigéen ñi ci 8 mars bi, waaye it ci fan yi ñu génn gis nañu coow yi nga xamante ne dafay am, la plupart mooy jigéen mooy jiiñ doomu wujjam wala dara lu mel ni viol. Gis nañu kaaw Fallou barki démb, gis nañu Amady ak keneen ak keneen, tant d'autres. Ñu ngi koy gis ci biir réew mi boobu ak léegi. Tey lan rek nga mën a wax ci loolu nga xamante ne ñu ngi koy wax ci bés bi nga xam ci la ñuy sargal jigéen?
Xam nga, souvent dafa am violence faite les femmes par les femmes, maanaam violence bi nga xamante ne jigéen ñi ñoom lañ koy def, waaye ay seeni moroomu jigéen ñoo leen koy def. Donc loolu en tant que jigéen, man li ma leen di jox conseil bi ma leen di jox mooy en tant que jigéen, jigéen dafa war a defar, jigéen warul yàq. Donc boo defee loolu sa bopp rek, defe naa di nga am beneen taxawaay bu dul bii ñu taxawee, voilà.
D'accord. Sénégal aussi tamit ñoo am habitude problème mu famille yi dañu koy jël léegi di ko yóbbu ci TikTok bi di ko live. Ci mel ni Adamo Californie, keneen ak keneen, ñoom ñooy live li nga xamante moom mooy xew ci biir kër jàmbur yi. Tey soo doon waxaat sénégalais wala nga leen di ñaax, loo leen di wax?
Waaw, sutura rek, sutura moo manqué, parce que yow mi am sa biir kër problème, boo ko génnee jox ko Adamo, dina ko live. Donc képp ku am sutura ci sa bopp, premièrement yow déjà nga am sutura sa bopp, yow sa dara du génn. Donc loolu moo njëkk defarukaay ba njëkk, toogaay bi njëkk bi ñuy war a defar mooy kenn ku ci nekk ci ñun na am sutura ci boppam. Boo amee sutura sa bopp, doo xawi sa sutura morom. Boo amee sutura sa bopp, doo jël sa bopp di ko wili pande. Soo amee sutura sa bopp, doo ŋàññi sa morom. Donc c'est très important. Li war a am mooy nit yi am sutura.
D'accord. Tey gis nañu waykat bu mag bi aussi tamit Wally, ñu ngi koy wax ni dafa divorce ak ki nga xamante ne moom moo di soxnaam, di soxna Aïdara, mu doon jigéen ju jàmbaar yoo xam Sénégal yëpp noonu nañu ko. Tey loolu tamit ba nga ko déggee?
Ah, loolu nag yaa ngi may laaj bu doy waar. Ba ñuy sëy muy neex fekkeewu ma de, dama doon gis rek image yi di rafet. Donc bu ñu tàggoo tamit loolu wóoru ma amaana, wax dëgg Yàlla, franchement, te Yàlla bu mu am.
Maa ngi lay kontaanee, ma bàyyi la, xam naa ñu ngi lay xaar.
Merci beaucoup.
Jaajëf, kontaan nañu.
Merci.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.